Wa sallallahu wa sallama wa baraka ala sayyidil awwalin sayyidina Muhammadin xayri man ursila rahmatan lil alamin wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Summa amma ba'd, fa inna xayra alxadisi kitabullahi subhanahu wa taala, wa xayra alhadiyi hadiyu Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, wa sharra al umuri muhdathatuha, wa kullu muhdathatin bid'a, wa kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin fi nnar. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Dellusiwaat nañ ci jotaay bi nu baaxoo amal àllarba ju nekk ci waxtu wi, di laabirante ak mbokk yi, di dellu ci tafasir yi, jàngat alquranul karim ci ne ko suñu borom subhanahu wa taala digale. Ñu ngi taxawoon ci àllarba jële jàll ci wala takunu kalladina xaraju min diyaarihim bataran wa ri'aa annaas wa yasudduuna an sabilillah wallahu bima yacmaluuna muxiit. Tey ñu war a tàmbalee ci wa iz zayyana lahum shaytaanu acmaalahum wa qaala laa gaaliba lakum alyawma min annaasi wa inni jaarun lakum falamma taraat alfi'ataani nakasa ala aqibayhi wa qaala inni bari'un minkum inni ara ma la tarawna inni axaafu allah wallahu shadidul iqaab. Jële nañ ci Ibnu Abbas mu wax ne Iblis yawma badrin dafa ñëwoon. Iblis keroog Badar dafa ñëwoon ànd ak mbooloo min ash-shayatin, ànd ak mbooloo. Nee na bim ñëwee dafa indaale suurab benn waay bu bokk ci Bani Mudlij, mooy muy Suraqatu ibnu Malik ibnu Ju'shum. Bim ñëwee wax ñi nga xam ne ay mushrikoon lañ, fekk booba Banu Bakrin ibnu Kinaana, bu fekkee ne xam nañ lan moo sababoon Badar, Banu Bakrin ibnu Kinaana dig seen diggante Quraysh dafa am lu fi amoon, mooy Quraysh ci boppam daa am kuñ leen rayaloon, te xamuñu ba xam buñ jógee Makka di xeex ak yonent bi alayhi salaatu salaam, est-ce que Banu Bakrin duñ leen bett ginnaaw. Loolu bañ xalaatee bay waaj a génn ngir xeex ak yonent bi alayhi salaatu salaam, seen xel dane lapp ci loolu. Ñu ne ñun kat war nañoo lijjanti suñu benn problème bala ñoo dem, te mooy jote gi ñu jote woon ak Banu Bakrin ibnu Kinaana, ñu rayal leen kenn, te ragal nañ buñ génnee Makka ñu doxe ñu ginnaaw. Comme Iblis moom bëgg na affaire bi tàkk, mu indi benn suura bopp benn waay bu bokk ci Banu Kinaana ku ñu wax Suraqatu ibnu Malik ibnu Ju'shum. Xam nga Iblis dana def loolu, man na maa indil jëmmi sëñ bi day benn. Bi mu ñëwee daan ne leen jërut ngeen di am lenn lu ngeen ragal, man naa leen a garanteel ne leen ñële duñ leen doxe ginnaaw, wa inni jaarul lakum. Dégg nga, yàlla def loolu may leen kóolute, ndax xam nga problème boobu mënoon naa tax ñu dëpp, waaye Iblis melawoo mu leen dikkee ne leen wa inni jaarul lakum. Bi ñuy dem saa bu ñu xoolee dañ koy gis, waaye ci suurab jëmu jooju ma la wax ci lañ koy gis. Biñ demee ba xeex bi tàkk, yàlla borom bi subhaanahu wa taala yebal ay malaa'ika ñu wàcc di jàppale jullit ñi. Iblis jàkkaarloo ak malaa'ika yi, xam ne nam fooge woon mbir ya demewut noonu, mu deltu ginnaaw. Fekk jotoon naa jàpp ci loxo benn waay bu ñuy wax Alxaaris ibn Hisham, waaye daf ko wéq keroog ci dënn bi rëcc ko. Nee mu naan ko Suraaqa da nga nuy def noonu? Mu ne ko inni ara ma la taraw, dama gis loo xam ne gisu leen ko. Lim gis te gaañi gis na ko, gisuñu ko, mooy malaayika yi nga xam ne ñooy wàcc di jàppale jullit ñi. Loolu la borom bi subhaanahu wa taala di nett li ci aay bi. Mu ne fàttalikul ba nga xamee ne, fàttalikul ba nga xamee ne zayyana shaytaanu lahum a'maalahum, fàttalikul ba nga xamee ne seytaane ci boppam rafetal na yéefar yi a'maalahum seeni jëf, ndax li ñuy def du lu baax.
Xeexe ku toll ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam, suñ borom yónni ko ci seen biir, mu war leen a gindi, au lieu que ñu jël gindeeku go ñu far di xeex ak moom, kenn ku nekk xam ne ne loola nekkut ak njub. Kon mën ngaa xam ne jëf ji ñuy nar a jëf muy xeex ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam, aleykum salaam, loola seytaane moo leen ko rafetal, wa illaa kon li seen xel di nangu mooy ku ñëw di leen gindi dañ ko waroon a wax ne ko sami'na wa ata'na. Waaye nag afaman zuyyina lahu suu amalihi fa ra'aahu xasana, dees na rafetal nit ki ay jëfam yu ñaaw ba léegi duutu ko gis muy jëf ju ñaaw, waaye da koy gis muy jëf ju rafet. Wa iz zayyana lahum shaytaanu a'malahum wa qaala laa gaaliba lakum al yawma, mu ne leen tey moom kenn du leen not. Laa gaaliba lakum al yawma min annaas, ñii ngeen nar a xeexal mënuñu leen a not. Wa inni jaarun lakum, wa inni jaarun lakum, baatub jaarun lakum mooy mujirun lakum min kulli adu, bépp noon bu mën a doon mën naa dox seen diggante ak moom wala banu kinaana, comme niñ ko waxe woon ci sababu nusulul aaya. Wa inni jaarun lakum, maanaam mën naa ànd ak yéen di leen défendre. Wa qaala laa gaaliba lakum al yawma min annaasi nag, loolu ba mu leen ko waxee waroon nañoo xam ne du dëgg. In yansurkum allahu fala gaaliba lakum, su fekkee ne suñ borom da leen a dimbale foofu kay ngay wax ne kenn du leen mën a not. Waaye en tant que Iblis naan laa gaaliba lakum al yawma, kenn ku nekk xam ne wax ju wéru. Wa inni jaaru lakum falamma taraat alfi ataani, bi nga xamee ne ñaari kuréel yi gisante nañ, muy kuréelub jullit ñi ak kuréelub yéefar yi, ndax jëm nañ ba nga xam ne kenn ku nekk yaa ngi gis sa morom. Falamma taraat alfi ataani, boobee naka fa rajaa, moom dafa daal di dellu. Moom Iblis bi mu demee ba jàkkaarloo ak loolu dafa daal di deltu ginnaaw. Baatum nakasa yankusu nukuusan mooy masdar mi. Nakasa yankusu nukuusan mooy masdar mi. Waykat ba dafa wax ne laysa nukuusu ala al adbaari makrumatan inna al makarima iqdaamun ala al amali. Nee na an nukuusu ala al adbaar mooy daw daw dem ñibbi, loolu taraanga nekku ci, waaye taraanga dëgg-dëgg mooy iqdaam, mooy avancé rek bu fekkee ne xeex dafa am. Beneen waykat ne wa ma yanfau almustaxirina nukuusuhum wala darra ahlu saabiqaati taqaddumu. Mu ne ñi nga xam ne dañoo doon ay yambar ba tax bu xeex bi dee tàkk ñu yeex a ñëw, seen yeex a ñëw googee du leen jëriñ dara, waaye ñi nga xam ne ñoo avancé bëgg ñu rey leen itam kadalika lool du leen lor dara. Kon ana lii lu muy tegtale mooy Iblis li tax mu deltu ginnaaw leeral na ko ci kanam, te mooy nee na wa qaala inni bari'un minkum, maa àndoon ak yéen, bari'un minkum, dañ naa ba set wicc ci yéen. Kamathali shaytaan id qaala lil insan ukfur falamma kafara qaala inni bari'un mink. Seytaane loolu mooy aadaam, day wax doomu aadama ukfur, weddil, du la ko wax nga dégg, waaye toujours fi mu lay jaarloo yoon yi ko bëgg nga weddi la, waaye saa boo weddee mu génn ci yow. Ah, inna Allaha waadakum waada alxaqi man taba waadtukum fa axlaftukum. Waaw, Yàlla waadakum waada alxaqi, waxut man waadtukum waada alxaq, ndax moo xam li muy daale wa ma yaiduhum shaytaanu illa gururan, yaiduhum wa yumannihim wa ma yaiduhum shaytaanu illa gururan. Kon wa waadtukum fa axlaftukum, loolu mooy wane ne kon ab seytaane ko ànd moom itam day mujj dañ ci yow ba set wicc. Waaye mu layal lool ne inni ara ma la tarawna, li tax ma ne bari'un minkum mooy damaa gis lu ngeen gisut, wóor na ma ne li ma gis bu ngeen ko gisoon yéen ñëpp da ngeen dellu. Li nga xam ne gis naa ko ba tax ma bàyyi yéen, su ngeen ko gisoon kenn ci yéen du jéem a xeex ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon mooy lim gis mooy lan? Ay malaayika la gis yoo xam ne ñi ngi wàcc ci asamaan fas yéene faagaagal yéefar yi. Suñ borom subhanahu wa taala id yuuxi rabbuka ila almalaikati anni maakum fa sabitu alladina amanu sa ulqi fi qulubi alladina kafaru ru'b, comme niñ ko waxe woon ci ginnaaw, ay malaayika yoo xam ne suñu borom da leen a yabaloon ñuy wàcc di xeex. Mu teg ci leneen lu xorom mooy inni axaafullah, nee na man damaa ragal Yàlla.
Iblis baat la bu mu wax boo xam ne du dëgg ci moom, waaye kay li mu war a wax mooy gis naa loo xam ne attanuma ko, ni ko mu fassiroon yi waxee, dañoo wax ne kalima boobu mu wax du dëgg. Kenn ku nekk xam ne ne ak ragal Yàlla nekkul ci moom, ndax bu ak ragal Yàlla nekkoon ci moom kon du jéem a bewloo doomu aadama yi, waaye dafa gis loo xam ne mënu koo attan, loolu moo tax mu ne inni axaafullah. Ndax nag wallahu shadidul iqaabi waxu Iblis la wala waxu Yàlla la, fii xilaaf. Yàlla sun borom subhanahu wa taala shadidul iqaabi, ku tar ay duma la, ku tar mbugal la. Ndax loolu sun borom moo ko àggale aaya bi wala Iblis ci boppam moo àggale ay waxam ne inni axaafullah, tekki ne wallahu shadidul iqaab? Loolu borom xam-xam yi dañ cee wuute. Inni axaafullah wallahu shadidul iqaab. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne li ci topp: id yaqulu almunafiquuna walladina fi qulubihim marad garra haulaai diinuhum. Fàttalikul ba nga xamee ne almunafiquuna ña ngay wax, mooy naafiq yi nga xam ne dañuy feeñal lislaam te nëbbu kéefar. Walladina, ak ñi nga xam ne naam du ñuy naafiq, waaye fi qulubihim dafa nekk ci seen xol yi maradun feebar. Te mooy lan? Fi qulubihim shakk, maanaam lislaam ji dëgëragul ci ñoom, dañuy soog a dugg ci lislaam rek. 313 nit nar a jàkkaarloo ak 1000, kum fekkut sa ngëm dëgër dëgg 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 dëgg, mën ngaa jàpp ne yow la ñuy gañe. Walladina fi qulubihim marad, ñi nga xam ne seen xol dafa wéradi. Am na ñoo xam ne dañoo wax ne mooy ñi soog a dugg ci lislaam te fekk yàggaguñ ci lislaam. Am ñu ne almunafiquuna walladina fi qulubihim marad benn lañ. Li koy firndeel mooy borom bi subhanahu wa taala nee na alladina yuminuuna bil ghaybi, dellu waxaat ne walladina yuminuuna bima unzila ilayka, te teewut benn la rek. Kon ñi nga xam ne fi qulubihim marad nafiq yi lañ ba tey. Loolu itam am na loolu kalaam wajiih la, ndax alquran gis nañ ba tey nafiq yi muy wax ne fi qulubihim marad. Boo demee Baqara, bu jeexalee ayatul muminin ñëw ci ayatul kafirin, da caa daa teg ñi nga xam ne ñooy munafiqun, xatama allahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim gishawa wa lahum azabun azim. Dégg nga, wa mina naasi man yaqulu amanna billahi wa bil yawmil axir wa ma bi muminin. Li ma jublu wax mooy fi qulubihim marad ja nekk foofee melo la woo xam ne da koo jëmale ci ñi nga xam ne ay naafiq lañ. Waaye teewul ñenn ci mufassiroon di jéem a teqale di wax ne walladina fi qulubihim marad, ñi nga xam ne ñoo ko wax ñenn lañ ci ñi nga xam ne Yàlla dafa def ñu doon doog a dugg ci lislaam te seen lislaam dëgëragul. Am ñenn ñoo xam ne dañoo wax ne ñi ko doon wax ay nit lañ yoo xam ne ña nga woon biir Màkka, ñoom jotoon nañoo dugg ci lislaam, waaye comme niñ ko waxee léegi seen lislaam dëgëragul, ñoo doon wax loolu. Mujaahid sax moom tudd na ci ab kuréel, boole na ci ku mel ne Qays ibnul Walid ibnul Mughira, boole ci ku mel ne Ali Ibnu Umayya Ibnu Xalaf, boole ci ku mel ne Al-Aas Ibnu Munabbih ibnul Hajjaj. Nee na ñooñu bi ñuy génn ànd ak ñi nga xam ne ñooy waa Quraysh, ñi nga ànd ak seen sikk sàkk googu. Teewut ñeneen wax ne bi nga xamee ne borom bi subhanahu wa taala dafa néewal limub jullit ñi ci kanam yéefar yi, ba noppi néewalaat ba tey limub yéefar yi ci kanam jullit ñi. Xam nga loolu waxoon nañ ko ci ginnaaw. Yàlla dafa néewal limub yéefar yi ci kanam jullit ñi ngir jullit ñi gën a mën a avance. Noppi ba tey néewalaat limub jullit ñi ci kanam yéefar yi pour yéefar yi gën a mën a avance, pour ab xeex mën a am seen diggante. Biñ demee ba jàkkaarloo nag ci la gën a bari laat li nga xam ne mooy limub ñi nga xam ne ay yéefar lañ. Booba la am ci ñoo xam ne seen ngëm dëgëragul naan garra haulaai diinuhum, ñii daal seen diine jee leen war. Defe nga ne moos koo xam ne ñi ngay xeexal ñoo la mën fuuf, garra haulaai diinuhum, ñii day seen diine moo leen war. Dëgg-dëgg nag garra haulaai diinuhum, seen diine mooy lan? Inna diina inda Allahi al islam. Bu fekkee ne l'islam ji nga xam ne moom la ñuy xeexal tax nañ ñu doon lim bu toll nii di 313 bëgg a jàkkaarloo ak 1000 day, garra haulaai diinuhum, ñii daal seen diine war na leen dëgg-dëgg. Loolu xam nga ñi koy wax du ñu gëm Yàlla, ndax suñ borom subhanahu wa taala su fekkee ne jaam bi da koo gëm nam ko war a gëmee dëgg-dëgg, day yëg ne lu toll ne ki misqaalu darra, lu tel ne ko pepp suuf mbaa mu gën koo tuuti, mënta yëngutu illa bi idnihi, lu dul ci ndigalam. Day yëg ne doomu aadama yépp bu fekkoon ne dañ laa bëgg a lor, lan yadurruuka illa bi shay'in qad katabahu Allahu alayk, comme ni ko sallallahu alayhi wa sallam wax. Mbindeef yëpp buñ maasa woon ci di la lor mbaa bëgg laa lor, mënuñu laa lor lu dul loo xam ne Yàlla moo dogaloon ne da lay dal. Même bu fekkoon ne dañ laa bëgg a jëriñ, bu ñu dëppoo woon ñoom ñëpp bëgg laa jëriñ itam, duñ la jëriñ lu dul loo xam ne qad katabahu Allahu alayk. Teg ci ne rufiatil aqlaam wa jaffati suhuf. Maanaam borom bi subhanahu wa taala lam war a dogal, xam nga kañ la ko dogaloon? Inna Allaha kataba Inna Allaha xalaqa, inna Allaha kataba maqadir alxalqi qabla an yaxluqa alsamawati wal ardi bi 50,000 sana wa kaana arshu ala alma. Yonent bi alayhi salatu salaam nee na li nar a am ci mbindeef bi muy ay maqadir di ay dogal, suñu borom bind na ko te fekk booba bindagut juróom-ñaari asamaan, bindagut juróom-ñaari suuf, bind na ko 50,000 at door a bind asamaan ak suuf. Nee na booba arasam ma nga nekkoon ci kaw am ndox. Léegi ki nga xam ne imaanam dëgër na dëgg dëgg dëgg, kooku bu jàkkaarloo ak millions yi nit du tee moom su jëm boppam mu xam ne ñii mënuñu koo lor mukk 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 ci lu dul loo xam ne ndigalul borom bi subhanahu wa taala la. Moo tax Xaalid ibn Walid ndeysaan keroog ba muy faatu ci kaw lalam ba nee na man daal dëgg-dëgg fala naamat ayunul jubana, ragali Yàlla buñ nelaw. Bépp xeex bu yonte bi sallallahu alayhi wa sallam sa xeex, dama daan dem ba ca lëgg ma fa ma jàpp ne danaa fa dee, fa laa daan dugg. Waaye fi mu toll nii li ma koy bëgg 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 maa ngi nii di nar a dee ci lal. Ku bëggoon shahada la, ku bëggoon a dee ci yoon Yàlla, waaye mënu ma ko. Fi mu toll nii maa ngi nii ni waaja tëdd ci lal di fi dee. Te fa xeex bu ma saan tàkk damay dugg ci fa gën a lëng ngir bëgg faa dee. Loolu mooy falaa naamat ayunul jubana. Loolu la wax ne ñi ragal daal Yàlla bu seeni bët nelaw. Borom bi subhanahu wa taala kon danoo nettali ñi nga xam ne seeni xol dafa wéri da caa nekk, ñoo doon wax naan jullit ñi dëgg dëgg daal seen diine ji war na leen, ndax seen lim bi ni mu tuutee ñu bëgg a jàkkaarloog lim bu toll nii. Wax dëgg Yàlla loolu ku sa diine war moo koy def. Su borom subhanahu wa taala tekki ne déedéet, wa man yatawakkal ala Allah, koo xam ne da ngaa sukkandiku ci Yàlla, fa inna Allaha, borom bi subhanahu wa taala aziz la, mooy ku kenn mënta not la, te it xakim la, ku xereñ la, koo xam ne fu mu teg mbir mu nekk fa la dëkk. Wa man yatawakkal ala Allahi fa inna Allaha azizun hakim. Nag suñu borom subhanahu wa taala daf ko wax ngir jullit ñi mën a sukkandiku ci Yàlla. Wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkiluun, wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum muminin, la ilaha illa huwa fattaxidhu wakila. Dégg nga, wa ala Allahi falyatawakkalil mutawakkiluun. Kuy sukkandiku nga sukkandiku ci sa borom subhanahu wa taala. Ndax lu tax mooy loo fi gis ci àddina maanaam Yàlla moo ko saytu. Da ngay dem suratu Zumar, wa huwa ala kulli shay'in wakil, wa huwa ala kulli shay'in wakil. Maanaam loo fi gis suñ borom moo ko saytu. Sa doom rek bu génnee fii ci mbedd bi xamuloo ba am taxi baa ngay waaj a dal ci bopp ba wala di dara lër la ci. Wa huwa ala kulli shay'in wakil, lépp moo lañ ko war a bàyyee, moom lañ ko war a, moo tax suñu borom wax ko ci barab yu bëri bëri, faabudhu wa tawakkal alayhi, faabudhu wa tawakkal alayhi, wa tawakkal ala alxayyi alladi la yamut. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne walaw tara, su fekkoon ne gis nga, su fekkoon ne man ngaa gis keroog ba nga xamee ne malaayika yaa ngi faat ñu weddi Yàlla, di génne seen ruux yi ci seen yaram yi, te ruux yi lànk bañ a génn, yadribuuna ñuy dóor wujuhahum wa adbaarahum, di dóor seen njekkikaay. Suñ borom day karimun yu kan nii day dàkkental wa adbaarahum, maanaam wa astaahum mooy seen njekkikaay yi, malaayika yi di dóor seen xarkanam yi ngir ruux yi mën a génn. Ndax yooyu buñ xamee ne sawara lañ jëm dañuy daggatu ci biir yaram wi, maanaam ba dootoo mën a for lépp. Bu ko defee axriju anfusakum al yawma tujzawna adabal hun, comme ni ñuy ci beneen barab. Saa boo xamee ne jaam bi dafa dëgmal àllaaxira, sa ruux gi nekk ruux gu nar a texee di, saa bu yëgee buñ ne ko génnal jëm ci merum Yàlla dafay daggatoo ci biir yaram yi. Su ko defee malaayika pour ñu génne ko faaw maanaa ay coono da cay nekk. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam suñ boroom xamal ko ne ko cay boo gisoon is ba nga xamee ne yatawaffa na ngay faat, ana koy faat, indiwu ko, indiwut faayil ji, waaye indi na ko ci beneen barab, tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun, qul yatawaffakum man malakul mawt. Malakul mawt moom mooy ñëw, waaye nag dafa am ñu muy àndal ñoo xam ne buñ ñëwee dañuy toog, moom mu ñëw génne ruux ji. Bu dee ruuxu ab julit, yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na maanaa day mel ne ndox mi ngay xellee ci ab siqaa ak mbuus muy toq par toq di toq par toq ba jeex. Loolu mooy bu fekkee ne ruuxu ab jullit la, waaye bu fekkee ne ruuxu koo xam ne du ab jullit, waliyaasu billahi taala. Kon walaw tara id yatawaffa alladina kafaru almalaikatu mooy faa'il bi. Dëgg la sax maa ngi doon defe ne faa'il ji nañ ko, waaye indi nañ ko. Id yatawaffa alladina kafaru almalaika yadribuuna wujuhahum wa adbaarahum wa duuqu, am na luñ fi dagg mooy wa yaquluuna lahum, ña ngi leen di wax naan leen zuuqu, mos leen azab alxariq. Mi ngi mel ne la borom bi subhanahu wa taala dagg ci beneen borom ne walaw tara idil mujrimuuna naakisu ru'usihim inda rabbihim yaquluuna, da koo dagg, rabbana absarna wa samicna farjina na'mal salihan inna muqinun.
Borom bi subhanahu wa taala ne duma yii nga xam ne moom la malaayika yi duma ñooñu nga xam ne ay yéefar lañ kat, dalika bima qaddamat aydikum. Loolu maanaam ñoom ñoo ko fàggu, ñoo ko fàggu muy jëf ju bon joo xam ne dañ ko doon fàggu fii ci àddina. Loola tax bi leen malaayika yi di faat, ñu faate leen ci anam gu ñàng googu. Bima qaddamat aydikum, maanaam bi sababil maasi. Borom bi subhanahu wa taala lu mu wax: yawma yanzuru almaru ma qaddamat yada, ya ayyuha alladina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat li gad. Kon maanaam loolu bima qaddamat aydikum, dalika bima qaddamat aydikum. Waaye wa anna Allaha laysa bi zallamin lil abid. Suñ borom subhanahu wa taala tooñut jaam ñi. Gis nga yéefar yi, suñ borom du leen tudde ay ibaad, ay abid la leen di tudde. Ibaad mooy jaami Yàlla yu piir yi, inna ibadi laysa laka alayhim sultaan. Amma abid mooy yéefar yi. Benn bis day buñ leen foo gisee ab yéefar ñu tudde ko ibaad, dañ koy faw ñu indi ismu isaara. Fa yaqulu a antum adlaltum ibadi haulaai am hum dallu sabil. Waaye beddee ko rek naan ibaad, déedéet. Mbaa ma xam ne kon dañ leen a dugal ca biir, ci biir maanaam ñu baax ñi, buñ leen dugalaale ci biir ñoo xam mën nañ leen a yóbbaale. Borom bi subhanahu wa taala, comme baatum abdu ak baatum ibaad ak baatum abid bokkuñ. Borom bi ni mu leen di jëfandikoo bokkul. Maanaam ñi nga xam ne ay abid lañ mooy ñi nga xam ne ay yéefar lañ, wala yaasu billah. Suñu borom subhanahu wa taala xibaar na ne maanaa tooñut benn jaam. Borom bi subhanahu wa taala ne ka da'bi ali Firawna, ka da'bi ali Firawna. Dë bu li muy tekki mooy al aada. Nee ñu kaaf gi fi mahalli rafi la nekk ala alxabariya li mubtadain mahduf. Maanaam da'bu haulaai, ñii nga xam ne ñooy waa Quraysh di xeexe yonente bi alayhi salatu wasalaam, seen aada mooy ka da'bi ali Firawna. Mi ngi mel ne aada yi ñooñ Firawna, ña àndaloon ak Firawna di xeex kan? Muusa alayhi salatu wasalaam. Ka da'bi ñoo bokk benn melo, mooy Yàlla daa yebal ci ñoom ab yonent, ñu weddi ko di xeex ak moom. Ka da'bi ali Firawna, dañoo mel ne maanaam aada yi ñooñ Firawna. Bal walladina min qablihim, ak ña nga xam ne sax ñoo jiitu woon Firawna, ndax du jaagi ne Firawna am na ñu ko jiitu woon. Wa aadan wa samuudan wa qad tabayyana lakum min masakinihim wa zayyana lahum shaytanu a'malahum fa saddahum an sabili wa kanu mustabsirin wa qaruna wa Firawna wa haman wa laqad jaa'u Musa bil bayyinati fastakbaru fil ardi wa ma kanu sabiqin fa kullan akhadna bi dhanbihi fa minhum man arsalna alayhi xaasiban wa minhum man axadathu sayxa wa minhum man xasafna bihi al ard wa minhum man agraqna wa ma kaana Allahu liyazlimahum walakin kaanu anfusahum yazlimun fa kullan axadna bi dambihi. Danañ ci agsiwaat ci kanam insha Allahu taala. Mu ne walladina min qablihim, ñooñu ñëpp, Firawna ci boppam ak ña àndoon ak moom di xeex Moussa, walladina min qablihim, ak ñi jiitu woon Firawna, ndax Firawna am na ñu ko jiitu woon. Aad, Yàlla yebaloon ci ñoom Huud, wa ila aadin axaahum Huuda, ak ñu mel ne Samud, wa ila Samud axaahum Saaliha, ak ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne ñoo jiitu woon Moussa ci boppam ak maanaam Firawna. Moo tax suñu borom subhanahu wa taala, buñu demee, buñ génnee laaraaf gi ngeen léegi, dafa nett li ñooñu bañ jeex tàkk, mu ne suma ba'athna min ba'dihi Moussa, muy wane ne maanaam ñooñu Moussa dafa ñëw ci ginnaaw yooyu. Loolu moo tax mu ne walladina min qablihim ñoo bokk wenn melo, mooy Yàlla day yebal toujours ay yonent ñu weddi ko. Waaye boo weddee benn yonent, day mel ne da ngaa weddi yonent yëpp. Kaddabat samuudu almursalin. Samuudu, Saalix dong la ñu weddi, mu ne almursalin, yonent yëpp la ñu weddi. Ndax lu tax? Laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli. Ku weddi benn yonent, mel na ne weddi nga yonent yëpp. Borom bi subhanahu wa taala ne kafaru bi ayatillah, dañoo weddi ayatullah. Nee woon naa ca ginnaaw, suñu borom ku bañ ko weddi ayatam yi. Kafaru bi ayatillah fa axadahum Allahu bi dunubihim, Yàlla jàppe leen seen bakkaar yooyee. Wa kadhalika axdu rabbika ida axada alqura wa hiya zalima inna axdahu alimun shadid. Fa axadahum Allahu bi dunubihim. Kon suñu borom toujours bu duma ay nit day leeral sabab bi tax mu duma leen. Wa ma kaana rabbuka muhlika alqura bi zulmin. Wa rabbuka, maa ngi jubloo wax ca mujjug Kahfi, wa rabbuka alquran du rahma law wa rabbuka alxafuru law yuaxadu bima kasabu la ajjala lahum alazab wa lahum la yajidu min dunihi mawla. Wa tilka alqura ahlaknahum laa bëgg wax. Wa tilka alqura ahlaknahum kañ? Lamma zalamu.
Mooy du wax mukk ne daa duma ab dëkk lu dul ne indi na illa bi nga xam ne moo tax mu duma leen. Fa axadahum allahu bi dunubihim. Moo tax fale mu ne fa kullan, ñi ma tudd ñëpp xam nga seet loolu baax lu mu njëkk wax wa aadan, fa kullan axadna bi danbi fa minhum man arsalna alayhi xaasiban. Ana ñan la Yàlla wàcce woon ci ñoom ngelaw? Mooy ñi njëkk a tudd muy wa aadan jooju. Suñu borom subhanahu wa taala inna arsalna alayhim xaasiban, inna arsalna alayhim xaasiban. Wa amma aadun fa uliku bi riixin sarsarin aatiya. Beneen barab fa arsalna alayhim riixan sarsaran fi ayaami naxsaatin wala naxisaat. Mooy wa aadan jooju mu njëkk a tudd dane fa kullan axadna bi nabi fa minhum man arsalna alayhi xaasiban. Wa samuudan la ca tega mooy saalix nitam ya. Wa minhum man axadathu sayxa, mooy niti saalix yooyu. Ñun wa aadan wa samuudan bi mu jàllee tuuti ne wa qad tabayyana lakum min masakinihi wa zayyana lahum shaytaanu a'maalahum fa saddahum an sabili wa mustafidum wa qaaruun. Qaaruuna ana nuñ kaa léegi wa minhum man xasafna bihi al ard, wa minhum man xasafna bihi al ard wa qaaruuna lu mu ci toppoon wa Firawna wa minhum man agraqna wa ma kaana allahu li yaslimahum walakin kaanu anfusahum yazlimun. Kon kenn la ci sun borom subhanahu wa taala tooñut. Inna Allaha qawiyun, Yàlla ko am doole la, shadidul iqaabi, ku tar mbugal la. Mu teg ci moom borom bi subhanahu wa taala ne dalika, maanaam iqaab bi, mbugal mi nga xam ne moom la Yàlla wàcce ci ñoom, dara waralu ko lu dul ne bi anna Allaha, maanaa borom bi ci boppam, lam yakun nekkut mugayiran di soppi nicmatan genn xéewal goo xam ne an'amaha daf koo xéewal ala qawmin ciw nit, xatta yugayiru, lu dul ne ñooñu ci boppam ñoo soppi maa bi anfusihim. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, sun boroom arsalahu ila Quraysh wa huwa nicma min a'zami ni'am. Bi'satu rasuli sallallahu alayhi wa sallam, xéewal yi gën a màgg ci la bokk. Moo tax ñu fasiroo ni loolu lañ ko firi, muy xéewal googu nga xam ne moom la Yàlla defal waa Quraysh, mooy jox leen ko toll ni Muhammad. Laqad manna allahu ala almuminina id ba'atha fihim rasula. Xéewal googu mu jox leen ko, au lieu que ñuy dëggal yonente bi alayhi salatu wasalaam, ñu takzib ko, ñu weddi ko. Au lieu que ñu di ko fat, ñu génne ko. Au lieu que ñuy jàmm ak moom, ñu xeex ak moom. Jàppal ñett yooyu ma la wax. Au lieu que ñu di ko dëggal, ñu takzib ko, ne ko li nga wax du dëgg. Dégg nga, ne ko li nga wax du dëgg. Au lieu que ñu di ko fat ci seen biir dëkk, ñu génne ko mu génn. Au lieu que ñu jàmm ak moom, ñu xeex ak moom, ba xeex baa ngi nii, Badara ngi nii. Kon nag borom bi subhanahu wa taala lii nga xam ne moom la leen teg tey, dara warul ko lu dul da leen a xéewale ak xéewale, gisuñu xéewal ga. Loolu moo tax suñu borom subhanahu wa taala dal ci seen kaw. Dalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim wa anna Allaha sami'. Yàlla mi ngi dégg, waaye alim, borom bi subhanahu wa taala itam mi ngi xam. Sifatullahi taala, melokaani Yàlla yooyu yu mat di bàyyi xel la, mooy xam gu jaam bi xam ne Yàlla sami la, dana tax du wax dara lu wërta wax. Xam gi ma xam ne Yàlla alim la, dana tax du def dara lu wërta def. Sifaat yooyu loolu moo tax ñu bëgg jaam bi di ko xam. Yàlla xam gi nga xam ne basir la, dana tax doo bëgg mu gis la ci lu ko neexut. Xam gi nga xam ne qawi la, moo tax doo noote kenn. Xam gi nga xam ne jabbaar la mbaa mutakabir noonu. Kon sifaat yi subhanahu wa taala loolu lañ jublu. Ka da bi aali Firawna, maanaa lii nga xam ne mooy aaday ñi ànd ak Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te weddi ko, mooy nekkoon ka da bi aali Firawna walladina min qablihim, da ko répété waat, kazzabu bi ayat rabbihim fa ahlaknahum bi dunubihim. Fa ahlaknahum, nga xam ne ñëpp mi bàyyiwul ñëpp, ñëpp la dugal. Fa ahlaknahum bi dunubihim. Boo demee ci suratu Lanbiya da nga fa fekk lu mel noonu. Damaa xamul ba xam ma ko dooree, danaa xam foofu la ca wet googa la am déet. Waaye wa ma jaalnahum jasadan la yakuluna taama wa ma kaanu xaalidina summa sadaqnahum alwaada fa anjaynahum wa man nashaa wa ahlakna almusrifin. Laqad anzalna ilaykum kitaban fihi dhikrukum afala taqilun. Wa kam qasamna min qaryatin kanat zalima wa anshana ba'daha qawman akharina falamma ahassu ba'sana idha hum minha yarkudun. La tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinikum la'allakum tus'aluna. Qalu ya waylana inna kunna zalimin. Fama zalat tilka da'wahum hatta ja'alnahum hasidan xaamidin. Maanaam fa ahlakna bi dunub, bàyyiwut ñëpp, bàyyiwut ñenn. Fa ahlakna bi dunubihim, mu settee wa agraqna ala Firawna, kooku min baabi atfi al aam, min baabi atfi al xaas ala al aam, ndax fa ahlakna bi dunubihim Firawna dugul na ci, waaye buñ ko settee waate min baabi atfi al xaas ala al aam, Ndax ñoom niñ leen suñu borom subhanahu wa taala def daanaka mën ngaa wax ne day mbugal mu taratar, moo tax borom bi di ko tudd lu bëree bëri. Wa agraqna ala Firawna wa kullun kaanu zalimin. Loolu mooy fa kullan axadna bi zanbi, mooy wa kullun kaanu zalimin. Amu ci kenn koo xam ne fii lañ la duma du caagi ne yow yaa ko de, yaa ko ñàkk def. Borom bi tekki ne inna charra dawaabi inda Allah, lépp loo xam ne mi ngi jukkat ci kaw suuf fii di daw di dox, ña ca yées fa Yàlla mooy alladina kafaru. Luy dox ci kaw suuf, moo xam xar la mbaa muy bëy mbaa luy dox daal, xadis wala xarij, alladina kafaru ñoo ci yées inda Allah, ulaika hum sharrul bariya. Inna alladina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi naari jahannama xaalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Ñoo yées ci mbindeef yi mooy alladina kafaru fa hum la yuminun, duñ gëm mukk. Sawaun inna alladina kafaru sawaun alayhim a anzartahum am lam tunzirhum la yuminun. Lu tax? Xatama allahu ala qulubihim wa ala samihim wa ala absarihim gishawa. Borom bi subhanahu wa taala ne nga dox nga tegaat ci alladina ña nga xam ne ahadta, da ngaa kóllërante minhum, da ngaa kóllërante ak ñoom, maanaam da ngaa am ñoo tànn ci ñoom kóllërante ak ñoom, lu mel ne Banu Qurayza. Yonent bi alayhi salatu salaam dafa amoon seen diggante muahada ak kóllëre gu fi jaaroon, waaye humma yanquduuna, ñu firi ahdahum, ñu firi seen kóllëre googe fi kulli mara, saa boo kóllërante ak ñoom ñu firi ko. Te it duñu ragal la cay juddoo ci ab xeex bu nar a am seen diggante ak yéen, wahum laa yattaquun. Yonent bi alayhi salatu salaam lu bëree bëri mu kóllëranteeg ñi nga xam ne ay yéefar lañ, waaye saa bu kóllërantee ak ñoom, nan lay kóllërantee ñoom? Mooy maanaam rikk waay bu leen xeex ak ñoom, rikk waay bu leen jàppale kuy xeex ak ñun. Loolu Yonent bi daan kóllëre gaa ñi, mooy bu leen xeex ak ñun, bu leen jàppale kuy xeex ak ñun, ku mel ne Banu Qurayza moom. Waaye summa yanquduuna ahdahum, toujours dañuy firi kóllëre googu nga xam ne moo jaar sa diggante ak ñoom. Wa hum laa yattaquuna bi fi'lihim dalika an tuqia bihim waqaa tajtaaxuhum, te duñu ragal nga tàbbal ci seen kaw mbugal moo xam ne man ne leen faagaagal ñoom ñëpp. Mujaahid nag nee na Quraysh la sunu borom di wax ci aaya bi, dañoo komploon ci kaw Yonent bi alayhi salaatu salaam yawmal xandaq. Mu tekki moom borom bi subhaanahu wa taala ne ñu mel noonu, fa imma tasqafannahum, saa boo dajeeg ñoom fil xarbi ci guerre, fa sharrid bihim, na nga leen duma duma yu metti yoo xam ne danañ tasaaroo tasaaroo goo xam ne ña nekk ci seen ginnaaw buñ ko déggee duñ leen song yéen. Xam nga léeg-léeg nga fekk mbooloo moo xam ne fii mbooloo mu bëree bëri la, ñoom ñëpp dëng, ña nga njëkk a tafeel nga dóor leen dóor yoo xam ne ña man xalfahum dañuy dem. Fa sharrid, da ngay teqalee bihim ci ñoom ci duma yi nga leen duma man xalfahum, ñeneen ñi ca des buñ déggee ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam waa Quraysh nii la leen def, te loolu leer na ci Badar. Badar 1000 ñoo jàkkaarloo ak ñaata? 303, ñu rey ci 70, jàpp ci 70, du ñi ci gënoon a doon ay sang ñu rey leen. Su ko defee ku déggati Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga ne ñaata ñoo doon xeex, ñu ne moo ne day bëriwut, 303 daw ñoo doon jàkkaarloo junni, su boobaa ñi ca def ñëpp dañuy tiit. Fa sharrid bi yi amul yërëm ñooñu noonu, fa sharrid bi man xalfahum laallahum yadhakkarun, ndax ñu mën a fàttaliku xam ne kat yéen da ngeen a ànd ak Yàlla subhanahu wa taala, waaye ñoom ànduñoo ak Yàlla. Moo tax ndeysaan saxaaba yi ci gëm gi ñu gëmoon Yàlla, maa ngi fàttaliku Anas ak Saabit ibnu Qays. Anas xeex bi dañoo tàmbali rek mu dem ut gëtt yi ñuy defal am néew, commencé di diw pooj yi di diw. Saabit ne ko déet looy def ni? Mu ne nii la ni xeexe di, maanaam man maanaam alaxira laa jëm, alaxira laa jëm, damay comme damay ni ñu defal gëtt yooyu ñu defal am néew moom laay diw pour ma mën a dem alaxira. Xam ne ci xeex bi muy tàmbalee la wut gëtt moom commencé di diw di diw. Loolu xam naa ngëm gu dëgër dëgër dëgër. Xaalid ibn Walid ndeysaan ak Ikrimatu ibn Abi Jahl def nañ ko ca xasootu Yarmuk. Xaalid ibn Walid jekki, Ikrimatu Abi Jahl jekk-jekk rek génn xaacu ne day xeex ak gaañi. Xaalid tee ko ne ko defal dànk, yow boo buñ la reyee maanaam mbir mu rëy rëy mën naa am ndax da ngay kilifa. Mu ne ko Xaalid, Xaalid yow da ngaa teel a tuub, teel a ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xeex bu nekk jaar nga ca, man nag bu démb da nga laa tuub, bàyyi ma ma dabaatal li ma faatoon lépp, ah li ma faatoon lépp dama koy dabaatal. Maanaam li leen Yàlla dël muy aljana, inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum, dafa mujjutoon nekkut ay nas yu ñu jàng ci alxuraan, waaye daa mujj mel ne dañuy jàkkaarloo ak moom. Feeg duggoo aljana da ngay mel ne li nga soxla amu ko. Foofu fi la jullit ñi àgg pour yéefar yi mën leen a mën a respecté. La antum ashaddu rahbatan fi sudurihim min Allah la Yàlla waxoon. Jullit ñi yéefar yi dañ leen a ragaloon ragal goo xam ne moo gën a rëy ni ñu ragale suñu borom subhanahu wa taala. Kon mi ngi noonu, Ñu mel noonu boo taseeg ñoom fil harbi fa sharrid bihi man xalfahu nag, boo delluwaat ci tafsir yi da nga ci fekk wuute, waaye daanaka lépp day delluwaat ci benn maanaa rek, mooy na nga leen duma duma yoo xam ne keneen koo xam ne dégg na loolu dana tax mu mën caa waaru. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wa imma taxaafanna min qawmin xiyaanatan fambid ilayhim ala sawa. Wa imma taxaafanna, saa boo xamee ne da ngaa ragal yow yonente bi alayhi salaatu wasalaam, min qawmin ci aw nit, xiyaanatan ak wor guñ la nar a wor, fanbid sànnil kóllëre ga nga amoon ak ñoom, ilayhim ala sawa, ngeen bokk ci yam, ñu xam ne kóllëre jaarul seen diggante. Kenn ku nekk na ko wóor bis ne ko tey ne moom jullit ñi moom buñ ma jekkoo dañ may rey, parce que ah du nekkut sama diggante. Saa boo ragalee ci ay nit ñu war la rek bay ba nga def noonu. Waaye léegi foofu mën ngaa laaj ne waaw lu tax ragal mbir rek tax nga daal di firi kóllëre ga? Ñu ne ragal googee kat day fekk mu am ay alaamaat, ay mandarga yu wane ne ñii dañ laa nar a war, comme Banu Qurayza, Abu Sufyaan jóge Makka ne leen damaa bëgg nu ànd ak yéen xeex yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ñu jox ko d'accord ne waaw. Loola kon tegtale ne maanaa ñii xiyaana nañ. Borom bi subhanahu wa taala ne kon léegi déclaré leen ne leen amatuma yéen kóllëre ba boo dalee seen kaw, maanaam ndax war ci boppam su borom da koy ay donte bi yéefar sañoo ko war. Kon déclaré ko ba mu leer ci boppam ci ne ko maanaam sama diggante yow kóllëre amu fi, pour boo ko rayoon wala nga dal ci kaw moo xam ne lii dafa am fu mu taxaw, mooy kóllëre amatu suñu diggante. Fambid ilayhim ala sawa inna Allaha la yuhibbul xaa'inin. Wa illa mënoon nañ rek dal ci seen kaw noonu, waaye Yàlla ci boppam moo bëggut alxaa'inin, ñi nga xam ne ay warkat lañ, suñu borom subhanahu wa taala daf leen a bëggut. Mu teg ci ne wala yaxsabanna wala wala taxsibanna, benn bu ci ne qiraa la. Wala taxsabanna ya Muhammad, bul jortu mukk yow Muhammad ci ne lan alladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, bul jàpp ne sabaxu dañoo rëcc Yàlla de. Xam nga moom mën ngaa jort ne ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla rëcc na Yàlla, déet, rëccuñu Yàlla. Wala taxsabanna ya Muhammad, bul jort yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne alladina kafaru ñu weddi Yàlla sabaxu dañoo raw Yàlla, maanaam dañ koo jiitu, maanaam mënalu leen dara. Innahum ñoom laa yu'jizuna, lottu nañ Yàlla. Innahum laa yu'jizun. Wax na ko ci beneen barab, am xasiba alladina jtaraxu sayiaati ay yasbiquuna saa ma yaxkumun. Ñi nga xam ne lii seen itte mooy fàggu ay ñaawteef, xanaa dañoo defee ne maanaam mën nañ ñoo raw ci genn wet. Saa ma yaxkumuun. Loolu ku ko mën a atte itam atte bu ñaaw nga atte, kenn ku mën a raw Yàlla amul. Beneen riwaaya ba mooy wala yaxsibanna, bu ko defee faa'il ji mooy alladina kafaru, ñu dagg maf'ulun bihi mu njëkk ma muy anfusahum, ñi nga xam ne wedd nañ Yàlla buñ jorte seen bopp ne annahum sabaqu, buñ jàpp ne dañoo raw borom bi subhanahu wa taala, waaye innahum ñoom laa yu'jizuuna, lottaluñ Yàlla. Beneen barab boo demee ca suratu Saba yi ca mujj ga da nga fa fekk wa ma kaana allahu li yu'jizahu min shay fi samawati wala fi l ard. Suñ borom subhanahu wa taala dara lottulu ko, du ci asamaan du ci suuf, du ci asamaan du ci suuf. Wala yaxsabanna alladina kafaru sabaqu innahum la yu'jizun. Wax na fi yeneen barab yu bëree bëri. Fala wala nañ ma gàgganti foofu. Fala taxsibanna Allaha ghafilan wala wa noonu la amma ya'malu zalimun. Aywa mi ngi noonu. Fala taxsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun. Bul jort mukk ne Yàlla dafa am xafla ci liñ tooñkat yi li ñuy def. Xam nga léeg-léeg nga foog li ñuy tooñ Yàlla ci kaw suuf ni mu bëree te Yàlla du alal kenn, sanastadrijuhum min haythu la ya'lamun, loolu la. Waaye bul jàpp mukk ne Yàlla ghafilan amma ya'malu zalimun, innama yuaxiruhum, da leen di yeexe li yawmin tashxasu fihi al absar muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa. Boo doxaatee tuuti mu ne fala taxsabanna Allaha muxlifa wa'dihi rusula inna Allaha azizun du intiqam yawma tubaddalu al ardu gayra al ardi wa samawat wa barazu lillahi alwahidi alqahar wa tara almujrimina yawma idin. Yow sa jëm bopp da nga gis almujrimina tooñkat yi ëllëg muqarraniina ñu lëkkale leen, kenn ku nekk ñu boole la ak sa morom, bu misaaluma ko fii, ñu boole la ak sa morom maanaa fil asfaari ci ay jéng. Loolu misaal la ci àddina, da ngay gis ñu nar a tëj ponkal yooyu ñu nar a tëj, dañ ci indi groupe boo xam ne kenn ku nekk ak kenn lañ lay boole, muqarraniina fil asfaar. Bu ko defee mbubb yi ñuy sol borom baa ngi koy liggéeyee ci godoron, godoron bu tàng boo xam ne fii day ñàppati seen yaram yi, saraabiluhum min qatiraan, seen xar kanam yi sawara di ko dikkal fu nekk, wa taxsha wujuhahum naar. Xam nga buñ demee ba nga xam ne nit doomu aadama soo nee nii sax nii lay def, du def nii de, maanaam loxoom bii gis nga fi mu gën a fonk ci aw yaramam mooy fii, booy def nii nii lay def, du def nii, mosoo gis koo xaas muy def nii. Afa man yattaqi bi wajhihi, buñ demee nag ba yowmal qiyaam fii mu ne sa loxo bii ci boppam Doo ci mën a defati nii sa xar kanam gii ngay wattandikoo sawara, waliyaasu billah. Afa man yattaqi bi wajhihi suwal azabi yawma alqiyama. Kooku ku nekk war na ko wattandiko. Ka annama ughshiyat wujuhum qitaan min alayli muslima. Kon ñi nga xam ne ay mujrimoon lañ, borom bi di ko tudd ci ay barab yu bëree bëri, mooy ñi nga xam ne alladina kafaru, ñooñu buñ jàpp ne dañoo jiitu borom bi subhanahu wa taala. Borom bi ne wa aiddu lahum, na ngeen leen waajal mastataatum, lu ngeen man, min quwatin, ci doole. Yéefar yooyu lu ngeen am, muy doole yaram, di doole am xel, di doole xam-xam, lu ngeen man def leen. Ngeen waajal ci ñen ñooñu nga xam ne ay yéefar lañ, mën a xeex ak ñoom ba mën a dund seen islam, wa illaa ñoom danañ def luñ man ngir xeex ak yéen ba du ngeen dund seen islam. Te loolu kenn ku nekk xam ne ko ci jamono ji. Ñoom luñ man ñi ngi koy def ngir ñun dund suñu islam, waaye ñun luñ man defuñu ko ngir ñoom ñu bañ a dox suñu digganteeg l'islam. Borom bi loolu la ñu digaloon bu yàgg, wa a'iddu lahum, na ngeen leen waajalal mastataatum, seen kem kattan, min quwwa. Min quwwatin ci nakir la joo xam day wane ne lu ngeen am ci doole baax na, ndax bu fekkee ne desul lu dul ngañaay, suñu borom mooy ngañe. Wa ma nasru illa min indillah. Wa min ribaatil xayli, ribaat am ñuy jàng rubutu, wa min rubutil xayli jamhu ribaat. Maanaa ribaatul xayli mën naa am muy fas woo xam ne dañ koo yeew ci barab, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan, ngir bu xeex tàkkee ñu mën a war ci ginnaaw gi dem xeex. Mën naa nekk ribaatul xayli itam, mën naa am ñu jublu ci ñi nga xam ne dañuy def li ñuy wax murabata. Am na ñu ko daan def ndeysaan, daraja bu kawe la, jàmbaar dëgg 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 moo koy def. Mooy xool fi nga xam ne fi la noonu yi gën a bëri li ñuy pëlle, nga dem taxaw. Kooku moom li ñuy tudde al ribaat mooy faanu. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na waa ji nga xam ne day ribaat, mbugalum bàmmeel yoonam nekku ci, buy faatu direct lay def mubasharatan. Moo tax saxaabi dañ daan jëkkante loolu noonu, dañ daan jëkkante li ñuy tuddee ribaat. Ndax man ngaa wax ne ñi ko ñeme mooy ñi dëgër dëgg dëgg, waaye ñeneen ñi ci def loolu ñemewuñ ko. Maanaam foo xam ne wóor na la moom wóorul, ni ko olof yi wóor na la wóorul Yàlla ne moom maanaam gaañ nañ fi jaar, nga dem taxaw foofee, loolu maanaam ku gëm Yàlla dëgg moo ko man. Na ngeen leen waajal wa min ribaatil xayli, lu ngeen jublu turhibuuna bihi, maanaam bihi ji mi ngi dellu ci mastataatum, turhibuuna bihi, da ngeen mën a lan, da ngeen mën a tiitloo bihi ci loolu nga xam ne moom ngeen am. Turhibuuna bihi aduwallah, noonu Yàlla yi subhanahu wa taala, wa aduwakum, tey seeni noon. Noonu Yàlla lañ, waaye yéen tam seeni noon lañ. Noonu Yàlla lañ ndax li Yàlla bëgg nanguwuñ koo def ci kaw suuf. Seeni noon lañ parce que yéen li leen Yàlla digal nanguwuñ ngeen def ko ci kaw suuf. Min quwwatin, yonent bi alayhi salatu wasalam fi woon na ko ne ala inna al quwwa ar ramyu. Mas naa taxaw ci kaw minbar ba, moom yonent bi alayhi salatu wasalam ne quwwa gi Yàlla wax fi muy ramyu, mooy sànni, mooy sànni balu fet, sànni balu fet. Waaye mu fassiroo ne ku mel ne Qurtubi bu ma juum, Shawkaani moo juum, nee na Qurtubi wala Tabari dafa wax ne daal ala kulli xaalin moom dafa ci place bi mu ñëw place xabar la, waaye tegtalewul ne leneen lu dul ar-ramyu kenn du ko jëfandikoo. Kenn ku nekk xam ne ne lépp loo xam ne moo gën a mën a tiit loo am noonu ci jamono ji ci fet, defe nga ne da nga xeex ak Amérique ci fet? Déedéet. Lépp loo xam ne borom téere bii ma tiim muy Saad dafa wax fii lu am solo bi muy firi turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum, dafa wax ne kulla ma taqdiruuna alayhi min alquwati alaqliya walbadaniya wa anwaai alasliha wa nahwi dalika mimma yuinu ala qitalihim. Bi mu demee ba ne turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum, ne wa hadihi illa mawjuda fiha fi dalika zaman, mooy fett ci boppam ca jamono boobee bokkoon na ci li nga xam ne moo gën a mën a faagaagal am na. Waaye nag bu dee ci jamono jii, fa ida kaana shay'un mawjud akthara irhaban minha kalsayarat albarriya walhawaiya almuidda lilqital allati takunu nikaya fiha ashad, kanat ma'muran bil isticdadi biha wa sa'i li tahsiliha. Moo tax réewum jullit mu nekk war naa jéem a am maanaa jumtukaay yooyu nga xam ne ku ko am ku nekk ñu respecté la, muy nawawiya. Dégg nga, saa boo xamee ne nee nañ diw sàngam am na nawawiya, kooku ñëpp dañ koy boolewaale ci programme bi, waaye feek amagoo ko ñu lay xeex pour doo ko am. Kon man nga xam ne jullit ñi jamono ji ñu nekk ni ñu tardé ci wet googu, nga xam ne daanaka maanaam amuñu jumtukaay daanaka yu ñu xeex. Bu leen bëggoon a faagaal, bu ci Yàlla andu, defe naa diggante su gàtt gàtt mën nga leen faagagal ñoom ñëpp. Walaw laa difaau llahi nnaas baadahum bi baad la fasadat al ard, walaw laa difaau llahi nnaas baadahum bi baad la huddimat sawaami wa biya wa salawaatu masajid. Waaye Yàlla mooy dox diggante nit ñi ak nit ñi, wa illaa kon ñu bëri bëri faatu nañ. Kon suñu borom digaloon nañu bu yàgg yàgg ñu wut ay jumtukaay yoo xam ne danañ ci mën a tiitloo noonu bi, turhibuuna bihi aduwallah. Kenn ku nekk xam dañ naan aljaaraani nawiyaani mooy fan? Hind ak lan? Pakistan. Aljaaraani nawiyaani lañ leen tudde. Kenn ku nekk da ngaa yor nawawi, kenn ku ci yàq sa morom nekku ci.
Fi mu ne boo xoolee jamono ji nangu nañ réew mi yéefar mu nekk nga am nawawiya. Corée du Sud bam ko ba bi mu ko kenn ayewu ko, mais nag bu ko réewum jullit am, bu mu ko am ci genn wet. Te suñu borom digle ko turhibuuna bihi aduwallah, baatu boobu ñu tuddi baatu irhab, naka jekk baatu mustaq bi daa ñëw ci alquran sax, turhibuuna bihi aduwallah, noon bi faaw ñu respecté la, la antum ashaddu rahba fi sudurihim la Yàlla waxoon, turhibuuna bihi aduwallahi wa aduwakum wa axarina, ngeen tiitloo ci ñeneen ñoo xam ne laa taalamuhum, xamu leen sax, laa taalamuunahum, waaye allahu yaalamuhum, Yàlla xam na leen. Moo tax fa wuute am ci ñi nga xam ne laa taalamuunahum ñooy ñan, ñenn ñu ne maanaam ñooy Faris, ñenn ñu ne ñooy Ruum, ñenn ñooy jinne yi. Ibnu Jarir nee na mooy jinne yi. Dégg nga, ñeneen i noon yoo xam ne seeni noon lañ, yéen xamu leen leen, waaye ñoom xam nañ leen. Maanaam suñu borom subhanahu wa taala xam na leen, allahu yaalamuhum. Mu tekki moom borom bi subhanahu wa taala ne wa ma tunfiqu min shay'in, lépp loo xam ne da ngeen koo dépensé ak loola lum tuuti tuuti te def ko fi sabilillah, ci yoonu Yàlla, yuwaffa, danañ leen ko dellowaat ba mat sëkk, ilaykum wa antum la tuzlamuun. Ndax bokk na ci tooñ nga joxe delloowaatuñ la, te Yàlla sax même buñ ko joxoon dara delloowaatuñ ko, du dug tooñ, waaye ci mbaaxam rek la. Mooy lépp loo xam ne da ngeen koo jëndee ay ngànnaay ngir war cee xeex ak samay noon ak seeni noon, la ngeen ca jël def ko ci alal, loolee borom bi subhanahu wa taala dan leen ko fay. Moo tax yonte bi alayhi salatu wasalaam wax ne ku jënd aw fas yeew ko ci ak kër di ko wutal ngub muy regg, lépp lum nefere wala lépp lum saw, loolee maanaam da koy suñu borom da koy bind ab yool ëllëg yawmal qiyaama. Ndax la tax da nga koo waaj ngir maanaam man cee tiitloo noonu yi, da nga koo waaj ngir mën cee tiitloo noonu yi. Loolu moo tax saxaaba yi seen alal yëpp ñu ko daan faral di def ci li nga xam ne mooy jënd ay ngànnaay ngir xeex ak noonu yi. Xam ngeen ne alal bu amut duñ mën a am jumtukaay yuñ mën a xeex ak noonu yi. Xaswatu Tabuk bokk na ca la nga xam ne feeñ na ca, mooy ñàkk ak jullit, ñenn ci jullit ñi nga xam ne dañoo ñëw bëgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jox leen fas wu ñu war geeri. Yonente bi ne leen laa ajidu ma ahmilukum alayhi, fas amut. Ñu bëgg gileem, mu ne laa ajidu ma ahmilukum alayhi. Ba ñu ñibbi dañ doon jooy mbokk yi, tawallaw wa ayunuhum tafiidu min addami xasanan. Lu tax? Allah yajidu ma yunfiqun, dañoo amul luñ def ci yoon Yàlla moo tax ñuy jooy. Xam ku bëgg a dee ci yoon Yàlla, ñu amoo jumtukaay boo dee wëlbatiku di jooy. Ñooñu ba ñooñu bañ fi nekkee l'islam moom da doon tasaaroo toujours, ndax ñi nga xam ne ñoom seen bopp l'islam moo leen gënal seen bopp. Waaye kenn ku nekk ci noonu li nga seetlu ci sa bopp mooy sa bopp la gënal l'islam, ndax bu l'islam taxawee sa bopp taxaw, léegi nga jiital sama saale yi bopp. Kon l'islam ji faw balaa mën a dem day fekk ay nit ñi nga xam ne ñoo dugg ci biir l'islam, seen ngëm dëgër ci ñoom dëgër goo xam ne faaw saa bu leen suñu borom subhanahu wa taala laajee seen alal ñu mën ko cee def. Mu tekki ne wa in janaxu li salmi fajnax laha, saa boo xamee ne janaxu dañoo jeng, jan al junuux mooy al maylu, saa bu ñu jengee ñoom yéefari li salmi jëm ci jàmm, jëm ci as sulxu muy yéwénoo ak yéen, wala ñu jëm ci ne léegi nañ bàyyi xeex bi te jàmm ak yéen, ah fajnax yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la, maanaam bul bañ. Aay bii nee ñu dañ koo nasxu ci faqtulul mushrikina haytu wajadtumuhum, waaye li gën a wér mooy aay bi kenn nasxu ko, ndax faqtulul mushrikina suñu borom mi ngi wax ak ñi nga xam ne ay mushrikul arab lañ. Amma aay bi suñu borom mi ngi wax ñi ñu tuddee ay ahlu kitab, saa boo xamee ne dañoo nangoo def ak yéen musa ak sulxu ak yéwénoo seen diggante, su boobaa man ngeen a jeng jëm ci loolu. Ñi nga xam ne dañoo xam ne aay bi dañ ko nasxu bokk na ci fañ tegtaloo suñu borom ñu wax ne bu leen doyee di jéem a woon gaa naa ñëw leen jàmmoo, fala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'lawna in kuntum mu'minin. Bu leen doyee di jéem a woo seen noon yi ci jàmmoo, ndax jullit bu fekkee ne daa woote jàmmoo day mel ne daa ragal. Kon fala tahinu wa tad'u ila salmi wa antumul a'lawna, yéenay féete kaw in kuntum mu'minin. Waaye li nga xam ne moom la boroom xam-xam yi wax mooy yéwénoo gi mën naa nekk su fekkee ne xam nañ ne doole mën na caa juddoo ñeel jullit ñi, surtout nag bu fekkee ne maanaa jullit ñi jamono jii nii amuñu doole, kooku musaalaxa dong mu baax ci ñoom. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam kenn ku ne xam ne ne sulhul Hudaybiya accord ya fa nangu yëpp daanaka mën ngaa wax la lam si jublu mooy fexe ba jamono boo dañoo amul doole. Waaye gis nga at ma ca suuf ci lañ fatxu Makka, at ma ca suufaat ci la Xaybar am. Sun borom subhanahu wa taala sunu ko ci la wa'adakum allahu maghanima kathira ta'khudunaha fa ajjala lakum hadihi, ngeen jàppande ci li am na yeneen yi ñëw ci kanam. Fa ajjala lakum hadihi, wa'adakum allahu maghanima kathira fa ajjala lakum hadihi wa kaffa aydiya annaasi ankum wa litakuna aya lil mu'minin. Wa tawakkal ala allah, maanaam ta nga sukkandiku ci sa borom, ndax kat innahu moom borom bi subhanahu wa taala huwa as-sami', maanaam aji dégg la, te it al alim aji xam la. Wa yuridu an yaxda'uka nag, bu fekkee ne dañ laa bëgg a waraat, Yéwénoo nga ak ñoom ba noppi ñu dem di lal ay plan ngir war la. Fa inna xasbaka Allah, Yàlla doy na la sëkk. Wa man ittaba, fa inna xasbaka Allah, maanaam Yàlla doy na la sëkk. Huwa alladi, borom bi subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne ayyadaka, moo la dëgëral, bi nasrihi, ci ndimbalam. Yàlla moo la dëgërale ndimbalam. Waaye wa bil muminin, dëgëral na la itam jaare ko ci jullit ñi nga xam ne ñoo ànd ak yow di xeex, ndax ay asbaab lañ. Mooy yonent bi alayhi salatu wasalaam bu fekkoon ne daa jóg déclaré guerre te kenn topp ci ginnaawam, l'islam daal fini. Kon huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bil muminin. Waaye mën nga ne Yàlla rek moo la dëgëral, ndax muminin Yàlla moo leen tàggat ba nga xam ne ñoom dañ ma nekk ci ginnaaw. Huwa alladi ayyadaka bi nasrihi wa bil muminin. Wa allafa, Yàlla moo boole, bayna qulubihim, seen diggante xoli Yàlla moo ko boole. Kenn mënta yéwénoo ak sa mbokkum jullit dëgg dëgg yéwénoo te Yàlla jaru fi. Même yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, sahaaba yi mu fekkoon Madina muy al Aws ak Xasraj, liñ xeex ci loo xam ne ay caaxaan la, daanaka 40 at ëpp na ko. Saa bu ñu xëyee ñi ngi gorante. Yonente bi alayhi salatu wasalam naka moo fa wàcce suñ borom subhanahu wa taala ne rofeet loolee nekkoon ci seen xol ya, ñu mujj doon i mbokk. Wa allafa, Yàlla moo boole, bayna qulubihim. Yow Muhammad, law anfaqta, boo dépensé woon, maa fil ardi jamian, mboolem lu nekk ci suuf sépp nga jël ko dépensé ko ngir bëgg ñu juboo, maa allafta, mënoo boole, bayna qulubihim. Lo tax daa mooy Yàlla rek ay tasarruf. Kon ku toll ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu ne ko mënoo boole ñenn ñaar. Law anfaqta ma fil ardi jamian, li ci suuf lépp boo ko jëloon dépensé ko ngir saxaaba yi juboo ca jamono boobee, maa allafta bayna qulubihim, mënoo boole seen xol yi, walakin Allaha allafa baynahum, waaye Yàlla ci boppam moo boole seen xol yi. Loolu moo tax ñu ne ñaari jullit saa boo xamee ne daje nañ, mbokkum jullit mi jël loxo boom di yoram bi jox meneen mbokkum jullit ma ñu nuyoo, bala ñoo teq seen loxo seen bàkkaar yi di root ndànk ndànk ba jaxtaak. Loolu xadis la yonent bi alayhi salatu wasalaam ko. Moo tax am na ñu ko firi aay bi wane ne ñaari jullit yi nga xam ne seen diggante ak mbokkoo dafay jaar, loolu Yàllaa ko def, way illaa du mën a sotti. Kenn mënta mbokkoog sa mbokk te Yàlla maanaam dogalu ko. Walakin Allaha allafa bayna, loolu ci nga war a, loolu moo tax ñuy aaye li ñuy tuddee tiwala. Tiwala mooy nopp. Nopp defe naa xam nañ ko, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da koy aaye. Mooy jigéen ji sëy si ci kër gi bëggut boroom këram, nga am loo def ngir mu bëgg ko. Xaaral léegi ma jug def dara ba xol ba léegi wëlbati. Wala jigéen ji wala góor gi ci bëggut, nga fexe ba mu bëgg. Loola shirk ak bokkaale Yàlla. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna tiyarata wa tiwalata shirk. Waaye man ngaa ñaan sa borom subhanahu wa taala, moom mi nga xam ne mu mooy muqallibal qulub, mu boole seeni xol, loolu mën naa nekk. Waaye nag bul ko jaar fenn ci foofu nga xam ne fi maanaam buntu shirk lay daal di dugg. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, aay bi aay bu mat a taxaw seetlu la, mooy ndegam saxaabi yi ko topp yépp bu jëloon li ci addina lépp dépensé ko ngir daa bëgg ñu juboo, du tax ñu mën a juboo. Walakin Allaha allafa baynahum, mu tekki ne innahu aziz, Yàlla ci boppam aziz la ko xam ne kenn mënu koo not, waaye xakim la ko xereñ la. Mu tekki ne yaa ayuha nabiyu, yow yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, hasbuka Allah, Yàlla doy na la sëkk. Wa man ittabaaka, même ñi la topp Yàlla doy na leen. Wa man ittabaaka min al muminin, Yàlla doy na la sëkk, ñi la topp Yàlla doy na leen sëkk, jërul ngeen di wut leneen. Alladina qaala lahum annaasu inna annaasa qad jama'u lakum faxshawhum fa zaadahum imanan wa qaalu wa rasulu, boole nañ ko ca déedéet, xasbuna Allah. Moo tax aaya bi mbokk yi am nañu ciy sukkandikoo, waaye aaya bi ak xujja alayhim la, tudd nañ ko fi ay yooni yoon. Walaw annahum radu ma aataahum allahu wa rasuluhu wa qaalu xasbuna allahu wa rasuluhu, ñëw na déedéet. Sa yuutiina allahu min fadlihi wa rasuluhu, ñëw na waaw. Inna ila Allahi wa rasulihi raaxibuna, ñëw na déedéet. Inna ila Allahi raaxibuna, lépp loo xam ne alquran dafa ataf yonente bi alayhi salatu wasalaam, duggut ci aqida. Bu duggee ci aqida Yàlla du ataf yonente bi alayhi salatu wasalaam. Moo tax wa man yutii llaha wa rasulahu wa yaxsha Allaha wa rasulahu, wa man yutii llaha wa rasulahu wa yaxsha Allaha wa yattaqihi fa ulaika humul faizun. Ndax xashiya min xaysu hiya lillahi subhanahu wa taala, xashiya fu mu mën a bàyyi ko ci Yàlla lay delluwaat. Moom amaa topp bu yonente bi sallallahu alayhi wasallam mooy topp Yàlla. Lee nga xam ne moom la Yàlla joxoon yonente bi muy azaka ji, mu war koo séddale, Yàlla ñëwut di séddale, yonente bi séddale. Moo tax ñañ ca joxoon ñu lànk, borom bi dane aka neexoon ñu gërëm maa aataahumullahu wa rasul, ndax yonente bi joxe, moo nekk ci kaw suuf di wuutu Yàlla ci joxe. Wa qaalu xasbuna Allah, Yem foofu, sa yuutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Kon yaa ayyuha nabiyu xasbuka Allah, baatub xasbuna Allah wa ni'mal wakil. Ibrahima bañ ko sànnee ci sawara moom la waxoon mucc. Saxaaba yi bañ na leen gaañaa ngi leen di tëkku, moom lañ ko waxoon mucc. Ah, maanaam nit ñu baax ñëpp xasbi Allah def naa lañ koy jëfandikoo bari na lool. Mooy sun borom day nun sëkk. Bokk na ci baat yi muy wax naan olof da koy jëfandikoo te joxu ko maanaam dëgg-dëgg, mooy xasbunallah. Boo bu fekkee ne lim muy tekki dëgg-dëgg xam nga ko, maanaam doo ci yokk leneen. Xasbunallah, xasbi Allah, Yàlla doy na ma nga wax. Wéyal ba xam loolu da nga ko dëggal ci say wax ba nga dëggal ko ci say jëf wala déet. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam suñu borom ne ko gaañaa ngi nii, wala in faaltum man xalaqa samawati wal ardi la yaquluna Allah. Qul afara'aytum, rik waay xibaar leen ma, in aradani Allahu bi durrin, su fekkoon ne Yàlla daf maa bëgg a teg lor, ndax asnaam yii hal hunna kaashifaatu durri, ndax li ma Yàlla teg muy lor jooju mën nañ ko wuñ? Aw araadani bi rahma, wala Yàlla bëgg maa jox rahma, hal hunna mumsikaatu rahmati, ndax mën nañoo téye rahma boobu? Nga ne déedéet. Ma ne kon qul xasbi Allah, neel xasbi Allah. Kon gannaaw bu la Yàlla bëggee lor kenn mënta tee ba lor ju du agsi, bu la Yàlla bëggee jox yërmande faw yërmande ji dana agsi. Kon qul xasbi Allahu alayhi yatawakkalu almutawakkiluun. Xasbuka Allah wa man ittabaaka min almuminin. Ya ayyuha nabiyu harridi almuminina, soññal ñi gëm Yàlla ala alqital, soññ leen ñu xeexi. Wa harridi almuminina ala alqital asa Allahu an yakfa ba'sa alladina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Harridi almuminin, xam nga kon harridi almuslimin, harridi almuminin, ñi nga xam ne imaan ci ñoom soññ leen ñu dem xeexi. Kutiba alaykum alqital wa huwa, benn bakkan bu bëgg jug di dem xeexewul, waaye nag wa asa an takrahu shay'an wa huwa xayru lakum. Bañ a xeexe kenn ku nekk xam ne maanaam man sa bakkan da koy bëgg, waaye loolu nga bëgg moo yées ci yow, ndax boo xeexewul noonu bi joom dalay not ba doo mën dund sa diine. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharru lakum, léeg-léeg nga bëgg dara te fekk loola aw ay la ci yow. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. Haridul mu'minina ala qital in yakum minkum ishruna sabiruna yaglibu mi'atayn, bu ngeen amee 20 yu mën a muñ ñu not 200. Loolu de borom nguur gi rek ko mën a wax. In yakum minkum ishruna sabiruna yaglibu mi'atayn, bu ngeen amee 20 yoo xam ne mën nañoo muñ, mën nañoo not 200. Mbokk yi, 20 yu mën a muñ not 200, kenn pour lu jàkkaarlool kenn fukk, kenn ku nekk fukk nga jàkkaarlool. Maanaam benn jullit bu dëggal bu nekk mën naa not, mën naa duma fukki yéefar. Waaye nag na fekk maanaam sifo bi ñëw ishruna sabiruun, in yakum minkum ishruna sabiruna yaglibu mi'atayn wa in yakum minkum mi'a, bu ngeen amee 100 yaglibu alfan, junni la ñuy not min alladina kafaru. Bu ngeen amee 100 yoo xam ne gëm nañ Yàlla nañ ko war a gëmee, mën ngeen a not junni. Loolu ba tey kasaalika defe naa soriwut maanaam li ñu waxoon léegi mooy benn fukk. Dalika bi annahum qawmun la yafqahuun, li waral loolu mooy nag googu ci boppam mooy yéefar yi ak réer dafa nekk ci ñoom, yéefar yi ak ñàkk a dégg seen bopp dafa nekk ci ñoom, ba tax na bu ñu xeex duñ xeex ala basira. Te képp koo xam ne doo xeex ngir yenn principe, xam nga xeex moom ngir ne damay taxawal xërëm ba ca Makka moom, kooku moom maanaam kenn amoo mun talaq. Yow mi ne booy xeex looy xeex, xanaa du xërëm yi ca Makka ngay xeexal. Ñu mel noonu, dalika bi annahum qawmun la yafqahun, loolu moo tax jullit ñi mën leen a not. Waaye borom bi subhanahu wa taala dem ba yàgg ma xam ne jullit ñi dañoo néew doole, mu wàññi ko. Al an xaffafa Allahu ankum, léegi daal fukk yu jàkk benn jàkkaarloo fukk, loolu daa xaw métti tuuti, nañ ko yefal. Léegi xaffafa Allahu ankum, yuridu Allahu an yuxaffifa ankum wa xuliqa al insanu daifan. Yàlla dafa bëgg a woyefal, mooy lan? Waalima xam na moom Yàlla ne anna fiikum daafan, du néew doole ngëm de, parce que jullit ñi am nañ ngëm Yàlla gu dëgër, waaye néew doole ci wàllu maanaam jullit ñi bëriwuñ lool lool. Xam na ci seen biir ak néew doole, ba tax na léegi fa iyakum minkum mi'a, bu ngeen amee 100 saabir yu mën a muñ, yaxlibu mën nañoo not mi atay ni 200. Loolu mbokk yi nu mu tollool? Ah, benn benn ñaar, loolu gën a woyof. Comme léegi benn moo fukk la doon not, léegi wàññi nañ ko, léegi benn ñu mën naa benn benn ñaar. Loolu wax dëgg Yàlla mooy kay leen xeex waay, loolu mooy kay leen xeex, xeex bi maa ko garanti. In yakum minkum ishruna saabirun yaghlibu mi'atayn. Loolu képp kuñ ko wax te nga gëm Yàlla, maanaam xeex bu takkee da nga mën a xeexi. Waaye nag wa in yakum minkum alfun, bu ngeen amee junni, yaghlibu mën ngeen a not alfayni, waaye bi idni man? Bi idnillah.
Loolu moo ci ëpp solo. Mooy gis nga 1000 boobu nga xam ne mooy naan 2000, du ci seen doole de, waaye bi idnillahi, ci ndigalul Yàlla lay doon. Loolu moo tax borom bi subhanahu wa taala fa lamma fasala taaluutu bil junuudi qaala inna Allaha mubtaliikum bi nahar. Taaluuta ba mu àndeeg mbooloo moomee di xeex, ñu jub ak dex, mu ne leen yéen de Yàlla dana leen nattu ci ak dex goo xam ne bu ca kenn naan, fa man shariba minhu fa laysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni. Li ma ci teel mooy borom bi subhanahu wa taala nee na bañ demee ba nga xam ne jàkkaarloo nañ, Taaluuta jàkkaarloo na, fa lamma fasala taaluuta bil junuudi de qala inna Allaha mubtaliikum bi nahar faman shariba minhu falaysa minni wa man lam yat'amhu fa innahu minni illa man igtarafa ghurfa bi yadihi fa shariba minhu illa qalil falamma jaawazahu huwa walladina amanu ma'a qaalu laa taaqa, ñi àndoon ak Taalut da ne ko laa taaqata lana al yawma bi Jaaluuta wa junuudihi. Maanaam Jaaluuta mi ñu nar a xeexal ak ñi mu àndal bari nañ bari goo xam ne amuñu kàttan pour xeex ak ñoom. Waaye ana ñan ñoo jël kàddu foofu? Qaala alladina yazunnuuna annahum mulaaqullah, lu ñu wax? Kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathira bi quwwatihim bi aslihatihim. Déedéet, kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kathira bi idnillah wallahu ma'a sabirin. Boo doxee tuuti mu ne fa hazamuhum bi idnillah, fa hazamuhum bi idnillah. Kon lépp ci ndigalul borom bi subhanahu wa taala lay tegu. Way laa benn nit boo xam ne daanu ay million wala ay junni moom, kooku ci ndigalul suñu borom la. Way laa xel bokkut ci li xel nangu, maanaam bokkut, ndax ñi ñee doole lañ yor, nga yor doole, maanaam xam nañ xibra yoon wi ñuy jaar pour xeex nga xam ko. Waaye nag borom bi subhanahu wa taala dafa am yeneen yoo xam ne da koy tàbbal ci biir xeex bi pour yéen jullit ngeen mën cee jaare pour gagner xeexu Badar. Wax na ne sa ulqi fi qulubi alladina kafaru arru'b, ki nga xeexal bu fekkee daa tiit, kooku kay maanaam loolu mooy bidaayatu gañe ko. Moo tax borom bi subhanahu wa taala lu mu wax, dafa wax ne boo demee ci suratul xashri, xam nga yonent bi alayhi salatu wasalaam moo ànd ak saxaaba yi xeex xaswatu Bani Nadir. Suñu borom dane huwa alladi axraja alladina kafaru min ahli kitaab min diyaarihim li awwalil hashr. Yéen jullit ñi, ma zanantum ay yaxruju, gaa ñi mosu leen a jort mukk ñu génn, ma zanantum ay yaxruju. Ñoom tam jàppoon nañ ne seen pale yooyu mën naa dox seen digganteeg même bu Yàlla ñëwee itam danañ mucc. Wa zannu annahum maani'atuhum xusunuhum min Allah fa ataahum allahu min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b. Kon tiit moomu nga xam ne yonente bi alayhi salatu wasalaam nee na woon nañ dimbale nañ ma ko, daa bokk ci liñ ma dimbalee, nusirtu bi ru'bi masiratu shahrin. Dëkk bu may waaj a xeexal, bu ma leen jubee doxu weer ñu tiit. Bokk na ci li ma Yàlla dimbalee mooy dëkk bu may waaj a xeexal, su ma leen jubee lu ñuy dox weer waa dëkk ba tiit. Nusirtu bi ru'bi, ba mu ne utiitu bi xamsin lam yu'tahunna ahadun min al anbiya'i qabli, loolu bokk boole woon na ko. Kon wallahu ma sabirin, Yàlla mi ngi ànd ak ñi nga xam ne ay muñkat lañ, waaye Yàlla àndut ak ñi nga xam ne maanaam lu ne war war rek ñu ñibbi. Déedéet, wallahu ma sabirin, Yàlla muñkat yi la àndal. Borom bi sama aaya bi mu ci teg ci la ñuy jeexale insha allahu taala. Ma kaana li nabiyin an yakuna lahu asra hatta yusxina fi l ard. Ma kaana jaaduwut, ma kaana wérut, ma kaana jubut li nabiyin ci benn yonent an yakuna lahu asra, mu am ñum jàpp di ay usaara, mu jàpp leen ba not leen ba noppi di leen bàyyiwaat di leen laajub xaalis, loolu jaaduwut. Hatta yusxin, da leen a waroon a rey reyin wu ñaawa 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 ñaaw, baril ci ñoom lum rey lool, hatta yusxina fi l ard. Ma kaana li al isqaan mooy kasratul qatli wal mubalaga fii, maanaam baril loo rey ci ñoom te reyin wa itam ñàng lool, loolu la ñuy tuddee al isqaan. Kon yonent bi alayhi salaatu wasalaam, aay bi kañ la wàccoon? Xam nga biñ jàppee 70 nit ci ñi nga xam ne ay yéefar lañ, biñ jàppee 70 nit ci ñi nga xam ne ay yéefar lañ, léegi xalaat yi da cee wute. Yonent sallallahu alayhi wasallam daa laaj saxaaba yi ban xalaat lañ ci am. Omar, loo ci xalaat? Mu ne rey ñoom ñëpp, ñëpp nañ leen faat. Ñu ne Abubakar loo xalaat? Mu ne xam nga ni mu kii woon rek, ni mu baaxee woon rek, ke itam ku baax la, waaye dafa moom dafa dëgër ci diine. Daa di wax ne man daal li ma xalaat mooy comme ñun amaguñ doole, léegi damaa bëgg yéefar yi nii képp koo xam ne mën naa jàngal 10 doomi jullit, léegi loola doon sañ jot nga xam ne kenn du la rey. Koo ci xam ne nag amoo alal joo joxe, ñu teel a fii ba keroog say mbokk di yónnee alal ji ñu joxe. Loolu def naa ñu jàng ba dara ñëpp xam nañ noonu la yonent sallallahu alayhi wasallam doxale woon. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ daan wax ne saa boo ko tànnaloo ñaari mbir, ixtaara aysarahuma, saa bu ñaari mbir ñëwee ba ca gën a yomb lay tànn. Xam nga yërmaane ji moom tam dafa bëri. Mu tànn waxu Abubakar ni Siddiq bi. Ba mu tànnee waxu Abubakar ni Siddiq, Abubakar ni Siddiq Ñu xëy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam aay bi wàcc wane na li ngeen def du yoon, maanaam li Omar waxoon moom ngeen waroon a def. Omar bi ñëwee daa fekk yonente bi alayhi salatu wasalam ci xadis bu wér muy jooy mook Abu Bakrin Siddiq, mu ne leen wax leen ma lu ngeen di jooy, wala bu ma ko xamee baax na, bu ma ko xamul man ma jooy jooy la ànd ak yéen. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko Omar, mbugalum Yàlla mi fekk boobu ak garab la yonente bi toogoon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko gis nga garab gii, suñ diggante mbugalum Yàlla mi naroon a wàcc suñ kaw digganteem ak moom daanaka moo gën a jege garab gi, bu ñëwoon yow da nga yaa ci mucc. Muy xalaat bi nga joxe woon ndekete moom la suñ borom ànd. Moo tax suñ borom ne yéen léegi turiduuna, léegi li ngeen bëgg mooy araba dunya, te mooy loolu xaalis boobu ngeen di laaj, loolu addina dong la di. Wallahu yuridu l-axira, Yàlla nag daa bëgg du addina moom, yuridu l-axira, maanaam suñ borom subhanahu wa taala lim bëgg mooy al axira. Wallahu yuridu l-axira mooy lim soxla ci yéen mooy ngeen rey ñooñu ba am ci yool boo xam ne da ngeen ko mën a am al axira. Loolu la borom téere bi ne yuridu lakum daar al axira bi ma yaxsul lakum min aswaab bil isqaani bil qatl. Mi ngi bokk ci muwaafaqaatu Umar. Xam nga Seydina Umar daraan def sallallahu alayhi wa sallam nee woon na ñu fi jiitu woon am na ñu daan ilham, muy jekki-jekki rek mel ne dañ la ilham loo xam ne boo ko waxee na nga ko waxee noonu lay doonee. Mu ne bu amee ci sama xeet yi Umar mii la, fa in yaku fil ummati fa Umar. Omar da daan wax dara aaya ñëw ànd ak moom ci loolu. Omar mas naa fekk, mas naa dugg kër Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, daan ne kër gi war nañ cee sàkk fexe def jigéen ñoo xam ne ñoo gën a tedd ci jigéen ñi, fu ba kàccoor ak ñëpp di fi dugg, war nañoo wut xijaab de. Naka mu génn alquran ne wa ida saaltumuhunna mataan fasaluhunna min warai xijaab. Omar benn bis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am ak jafe-jafe soxnaam yi, mu ne leen gis ngeen yéen da ngeen mën a da ngeen di régler, bu ngeen réglé wut bu leen Yonent bi bàyyee itam Yàlla dana ko wutal ay soxna yu leen gën fuuf. Alquran ne asa rabbuhu in tallaqakunna an yubaddilahu azwajan xayran minkunna muslimatin muminatin qanitatin taibatin abidatin sayibatin wa abkara. Omar benn bis ñëw na ci Kaaba gi, maqaamu Ibrahima fa nga xam ne fa la Ibrahima taxawoon doon tabax Kaaba gi, mu ne fii daal musalla dong lañ ko waroon a jàppe, ab jullikaay rek. Suñu borom ne wattaxidu min maqaami Ibrahima musalla. Li nga xam ne ay muwaafaqaati Omar la ci alxuraan kenn xamul nu mu toll, bii ci la bokk, bii ci la bokk. Moo tax sax saxaaba yi dañoo xam ne dafa meloon ne maanaa dafa am luy wax ci làmmiñu Omar. Moo daanaka décision bu mu jël bu nekk daanaka mën ngaa wax ne décision boobee maanaa li ci gën a bëri day ferme lay doon. Waaye nag teewut gis ngeen ci sulhul Hudaybiya am na mawqif bu fa yoroon boo xam ne si dafa safaanoo kan Abu Bakrin. Keroog Yonent bi sallallahu alayhi wasallam maanaam la mu doon signé lépp daa jaaxal Omar. Bañ ne bismillahi rahmaani rahim, yéefari ne nañ dindi rahmaani rahim, fii rahmaani rahim dañ koo xam. Sallallahu alayhi wasallam wax Ali ne ko dindi rahmaani rahim. Omar ne arrahmaani rahim ñu dindi ko, Ali noonu, Ali nangu koo dindi. Ñu ne hada ma saalaha bihi Muhammadu Rasulullah. Yéefari ne ko na Rasulullah yi dañ. Xam nga ne buñ xamoon ne yonente bi Yàlla nga duñ la aaye Kaaba gi na dañ. Sallallahu alayhi wasallam ne ana dindi lo Ali, dindi la Ali, Ali ne du dindi Muhammad. Sallallahu alayhi wasallam ne ko wan ma fu mu nekk, xam nga te mënta jàng, mënta bind itam, ñu wan ko fu mu nekk mu xoosal ko boppam. Keroog Omar foofu noonu tàng na fa tàng boo xam ne daa mujj di wëreelu ci saa bi ne waaw ñun alaf na al xaq, ndax ñun dañoo nekkul ci dëgg. Ñëw ci Seydina Abubakar ne ko xanaa dañoo nekkul ci dëgg. Seydina Abubakar ne ko ilzam gharsahu, kii ab yonent la de, kii ab yonent la, lim lay wax fay ko jàpp. Waaye ndeysaan Abubakarin lam ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam foofu mooy moo fa nekk sawaab. Moo tax Omar nee na dañu ma sama girug dund di saraxee ka woor ak lu nekk ngir bëgg Yàlla jéggal ma loolee ma doon intiqaad yonent bi alayhi salatu wasalam. Kon loolu dañuy wan ne Yàlla defoon na ci biir saxaaba yi ay nit yoo xam ne yu dëgër a dëgër lañ. Borom bi subhanahu wa taala tekki ne wallahu borom bi subhanahu wa taala aziz la, muy ku kenn mënta not waaye hakim ku xereñ la. Tekki ne lawla kitaabu min Allahi, budul ko nag dogal boo xam ne daa bàyyi ko ci Yàlla te sabaqa jiitu woon, kon la massakum faw mu laal leen fii ma axadtum ci li ngeen jël ci yéefar yi muy alal jooju adabun azim. Ab dogal la rek mu jiitu woon boo xam ne waaye kon yéen ñëpp la ñuy duma. Yonent bi génnut bi sallallahu alayhi wa sallam, Omar, Abubakar génn, kenn génnut. Loolu moo tax aay bi mu wàcce yonent bi nee naa la dafa jooy ci xadis yoo xam ne yu wér wér la, ne ko bu mbugalum Yàlla mi ñëwoon yow rek yaa ci mucc. Lawla kitaabu min Allahi sabaqa, foofu defe naa baatub maanaa kitaab boobu nga xam ne sabaqa dañ cee wuute ci ay aqwaal. Jëlal wax yi ci la ñuy jeexale. Wax bu njëkk ba mooy ma sabaqa fi ilmillah min annahu sa yaxullu li hadihi al umma al ghanaim ba'da an kanat muharrama ala sairi al umam. Li nga xam ne jiitu woon na ci xam-xamu Yàlla mu ne xeet wi buñ xeexeeg yéefar yi la ñu jëlee ci ñoom ci ay ganaim dana leen dagan gannaaw boo xam ne dañ koo araamal ci yeneen xeet yi ci des. Loolu jiitu woon na ci dogal bi Yàlla. Beneen ba ca des ñu ne bu fekkoon ne ma ne kitaabun min Allah mooy Yàlla jéggal gi mu jéggal waa Badar lépp lu ñu defoon ci ay bakkaar.
Loolu moo tax inna Allaha ittala ala ahli badrin fa qaala i'malu ma shi'tum fa inni qad ghafartu lakum. Loolu ñëwoon ci xadis boo xam ne muttafaqun alayhi la, muy suñu borom dafa wax waa Badar ne leen jëf leen lu leen neex, jégal na leen. Loolu nag ay wax yu bari nekkaan na ci. Waxu ñetteel bi mooy la nga xam ne moo jiitu woon ci dogalub Yàlla bi, mooy Yàlla du leen mbugal te yonente bi sallallahu alayhi wasallam nekk seen biir, mooy wa ma kaana Allahu li yu'adhibahum wa anta fihim. Waxum ñeenteel bi mooy Yàlla du mbugal kenn ci bakkaar boo xam ne daf koo def te ba nga koy def da koo réere. Xam nga gaañi alal jiñ jël ci yéefar yi ci boppam biñ koy jël dañ koo réere, waaye bu ñu xamoon ne Yàlla daf koo bañ duñ ko jël. Ñu ne lawlaa kitaabu min Allah, kooku mooy wax ñeenteel. Wax juróomeel mooy la Yàlla dogal atte ko ci far ay bakkaar yu ndaw ci bu fekkee ne dañoo wattandiku bakkaar yu mag yi. Waxu juróom-benneel bi mooy Yàlla du mbugal kenn lu dul ne dañoo dëgëral aw lay ci kawam ba noppi jiitaloon ak tere. Waaye xam nga jiitaluñu woon genn tere guy wane ne maanaam kenn warut a jël fidiya ci gaañi, te it amuñu woon wenn xujja. Tabari nee na mboolem maani yi yëpp kulluha daaxila taxta lafz yi yëpp ku ko mën a firee itam mën naa tàbbi ci biir baat bi lamassakum fi ma axadtum adabun azim. Ginnaaw bi nag borom bi subhanahu wa taala ne leen fa kulu, man ngeen a lekk mi ma ganimtum, lépp lu ngeen màngate ci yéefar yi rek mën ngeen ko jëfandikoo, lekk ko xalaalan tayiban, dagan na leen te it maanaa teey na itam. Donte moomu leen ko, donte moomu leen ko dëgg-dëgg, waaye yéen a ko moom, donte moomu leen ko zahiran, waaye yéen a ko moom baatinan. Ndax borom bi xéewal goo fi gis ci àddina jullit ñee taxoon mu bind ko, bu ci yéefar yi jotee itam na la wóor ne maanaa loolu noonu ak istidraaj rek la. Loolu mooy moo tax ñu tuddee ko al fayu. Fayu mooy loo xam ne dafa dellusiwaat ci jullit ñi nga xam ne ñoom ñoo ko war a moom. Fa kulu mimma ghanimtum halalan tayyiba wattaqullaha, te ngeen ragal Yàlla subhanahu wa taala, innahu moom ya inna Allaha borom bi subhanahu wa taala gafurun, ku bari ak njéggal la, Yàlla ñuy jégal ñun ñëpp, waaye rahimun, ku bari yërmaane la, Yàlla nañu Yàlla yërëm ñun ñëpp. Ah, defe naa buñ ko bëggee wax Yàlla mën nañ cee dimbale, Yàlla nañu Yàlla yërëm te jégal ñu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin.